Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Nabou Leye mi nga xamante ne rek daal nañu koy yóbbu ca chambre 5 bu camp pénal. Nag nee nañ guddik biig daal nelawul benn bët, moom Nabou Leye mi nga xamante ne rek logé nañ ko ci chambre 5 bu camp pénal bu Liberté 6. Nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur mi joxe boobule xibaar, moom fecckat bi nag moo nga bokk ak 10 soxna boobule chambre. Ba tax na nag moom journaliste journal bi ba ngay daal di xamle que ne actrice bi ci jëmi boppam rek daal nañ ko dalal bu baax, waaye nag dalal nañ ko ci calme, ci sérénité, ci moral boo xamante ne rek doon nañ ko remonté. Ndax nag lañ ko daal di xamal moo di prison dafa bokk rek ci dundu doomu aadama, te kenn ku nekk rek sa jaar-jaar ala kulli al dang cay yegg. Bu nekk nag mbir boo xamante ne rek daal dañ ko koy dalalee foofu ca camp pénal. Danañ nag ndekki démb ci alxames yi bu 9h jotee nag, moom Nabou Leye moom ci jëm boppam rek dañ ko daal di yóbbu nag ci assistance sociale bi ngir ñu expliquer ko rek règlement intérieur bi nga xamante ne rek moom lay prison boobu nag di doxee. Mu nekk occasion boo xamante ne rek ñii di garde pénitentiaire yi amoon nañ ko nag ba daal di koy firil boppam bi, vérifier, xool ba xam nag lañ set nekkul fa wala leneen ak leneen. Kii di Nabou Leye nag mu jaaxle lool, ndax moom ci jëmi boppam rek bañ ko yóbbee ci boobule chambre dafa daal di toog ci ab koyam rek jàpp njàmburam, waaye nag toog na xalaat guddi gi yëpp nag amul benn yoon foo xamante ne rek daal dina fay nelawee. Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Farba Ngom ak Abdoulaye Seydou Sow mi nga xamante ne rek xaw tuuti ñu daal di xeex xeex bu tàng jër nag niki alxames yem ak 29 ci weeru août ci atum 2024 ci siège bu Alliance pour la République. Xaw tuuti rek boobulee siège nag nekk théâtre xeex, ginnaaw bi ñu gisee nag ñaari politiciens yi di Farba Ngom ak Abdoulaye Seydou Sow. Yëf yi nag mu ngi daal di xew rek ci cérémonie prestation ab livre blanc boo xamante ne rek dañ doon ci waxtaanee nag 12 at yi nga xamante ne rek kii di Macky Sall daal dina koy def ci bopp nguur gi. Mbir mu nu mel nag moom moo daal di rek jur ab coow ak ay menaces yoo xamante ne rek dox na ci diggante nag ñaari politiciens yi. Naam sax xamuñu rek lan moo waral ñu daal di jàppante, waaye bu ñu sukkandikoo ci ñu fekkee nag boobulee mbir moo dina nag kii di Farba Ngom ak ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Seydou Sow xaw tuuti rek ñu laalante laalante bu metti, bu dul woon intervention bu gaaw bu ci bi nga xamante ne rek la ci leader coalition Benno Bokk Yaakaar ku ci mel ni Mansour Faye ak Omar Youm def ko noonu nag dinañu xeex xeex boo xamante ne rek xeex bu tàng jër la. Mu nekkoon épisode boo xamante ne rek dañ ko daal di indi pour leeral, waaye nag mbir mu nu mel dafay wane ne rek coow dëgg daal dinay am ci Alliance pour la République di APR, ginnaaw bu ñu gisee ne rek li nga xamante ne moom mooy climat ak collaboration bi nag daal dinay des bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek dina génn réew mi niki 3 jàpp 4 septembre wutale diwaan bu Chine. Moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina amal ab tukkib ndemmeeku ci République populaire bu Chine niki 3 jàpp 4 septembre bi ñu dëtmal. Nag ci ab communiqué lañ ko daal di fësal rek, ginnaaw nag invitation bi nga xamante ne rek président chinois bi di Jinping moom moo ko daal di invité. Mu nekk rencontre diplomatique boo xamante ne rek dafa daal di bindu ci cadre lien bilatéral bi dox ci diggante ñaari nation yi. Waaye nag ginnaaw rek bu ñu partagé ay années yoo xamante ne rek ay relation bilatérale daal dinay dox seen diggante, ñu fas yéene waxtaanee nag ci domaine koom-koom ak cosaan ak aada ak technologie. Ci boobule tukkib nemmeeku nag, ñoom ñaari chef d'état yëpp dinañu waxtaan ba noppi rek xool question intérêt commun yi nga xamante ne moom la ñaari réew yi nag war a doxalee, mu nekk ci wàllum infrastructure ba ci énergie, industrialisation ak lépp loo xamante ne rek Chine jamono ji nag mu ngi ciy jouer rôle bu am solo ak réew mi di Sénégal. Boobule tukkib nemmeeku kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye foofa ca diwaan bu Pékin, jàpp nañ ne nag dina nekk ab tukki boo xamante ne rek day daal di dëggalal nag li nga xamante ne rek moom mooy diggante yi, waaye rek ci cadre bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg Sénégal ak Chine daal di koy doxee ci wàllu partenariat. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci mambal Assemblée nationale. Kii di Diomaye nag daal dinañ koy jox feu vert, ma nga tukkee rek ca Conseil constitutionnel. Nee na kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na màbbal Assemblée nationale bi fii ak 12 septembre. Moom chef de l'état bi nag daal dinay jot feu vert boo xamante ne rek ma nga tukkee ca Conseil constitutionnel. Ñu fàttali leen rek kii di Bassirou Diomaye Faye moom faw rek mu daal di am assemblée boo xamante ne rek moom mooy moom majorité député yi, bu ko defee rek mu mën nag di jàllale yenn loi yi. Waaye gis nañ ne rek absence bi nga xamante ne rek am.
Na ko ci wàllu majorité foofu ca parlementaire ba nag moo waral rek Conseil constitutionnel daal di koy may mu màbbal boobule Assemblée nationale. Ba tey rek ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy daal di àddu rek wax ci génn àddina ci dañuy daal di wax rek ci jàpp bi nga xamante ne jàppoon nañu ko René Capain Bassène ak yi nga xamante ne moom mooy Antoine Bodian. Ñoom ñëpp nag daal nañ leen bàyyi rek ñu daal di am ab liberté ci cadre procès bi nga xamante ne rek doon nañ def appel ca coow la doxoon ca coow la amoon foofa ca Boffa Bayotte ba ay doomu aadama nag ñàkkati ci seen bakkan. Kii di Omar Antoine Bodian moom ci jëmmi boppam rek daal dinañu koy génnee, am na ak bàyyi nañ ko, waaye ki nga xamante ne moom mooy René Capain Bassène ba nëga ni moom dañ ko daan ngir dundam. Mu nekk nag dogal boo xamante ne rek moom moo tukkee ci première instance bu prison ba. Jamono ji ñuy wax nag cour d'appel daal dinay dëggal ne nag niki 13 juin 2022 nag peine bi nga xamante ne daanoon nañ ko Bassène ca njëlbeen. Ñu fàttali leen yëf yi nag mi ngi xewoon ndiki 6 janvier 2018, ginnaaw rek bu 14 nit yi nga xamante ne dañ doon dagg nag ay bant ci àll forêt boo fa wayoon nag ci leen leen daal di fàtte. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom nag, nee na daal li nga xamante ne rek moom mooy ONAS du yàgg dara nag procureur dina ko auditionné. Affaire ONAS bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay jur coow, ñu dippee ko Office national de l'assainissement du Sénégal, daal dinay am nag ay rebondissement bu ñu sukkandikoo ci député bi di Thierno Alassane Sall, moom mu déposé woon ab plainte ci dossier bu nu mel, di sàkku rek ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye ak ki fi nekkoon directeur général di Cheikh Dieng, ñu daal di leen auditionné ci seen wax yu rëy yi nga xamante ne rek bu xoon na ko ne mbir mi nag boobu ak léegi def na 2 semaine. Kii di Thierno Alassane Sall ne boobule audition daal faw ñu indi ko, bu ko defee ñu indi ay leeral ci kenn ku ci nekk rek la nga tuumal sa morom. Gis na ne nag ñaari parti yi kenn ku ci nekk da ngaa daal di accuser sa morom publiquement. Jot na nag ñu daal di indi ay documents yuy wane na nag la ñuy wax ñoom ñooñu ñëpp am nañ loo xamante ne rek am nañ ci ay preuve ba noppi nag daal di àddu rek ci entreprise yi nga xamante ne rek jot nañ leen a tudd ca boobule coow ñeel marché yaama neex yi ak condition yi nga xamante ne rek moom lañ ko doon joxe. Mbir mu nu mel nag mu ngi ko daal di yaatal, nekk déclaration boo xamante ne rek def na ko ci rajo Futurs Médias. Moom député bi nag daal dinay insister waat bu baax nag ci intervention bi nga xamante ne rek suñu yoon justice war na ko def ngir indi ci ay leeral, ndax daal dinay gis ne rek jamono ji justice képp dong rek moom mu mun a indi leeral nag ci mbir mi, ndax nit ñi dañuy wax jub jubal jubbanti. Kon nag jot na état ci jëmi boppam rek, comme nag yëf yi da ko daal di concerné te ci wàllum administration la daal di bokk, faw ONAS rek ak ministre tutelle bi ñu daal di yóbbu yëf yi fa mbaxana doone benn. Bu ko defee rek ñu daal di indi ay leeral ci dossier bi nga xamante ne rek kenn ku ci nekk daal yaa ngi cay tuumaal sa morom. Mu daal di koy jeexale nee na procureur bi dafa daal di sàkk woon ci délai 15 fan ngir ñu tontu ko nag requête bi nga xamante ne déposé na ko. Mu nekk audition boo xamante ne rek bu ñu ko amalee nag mën na nekk ab tournant bu ama am solo nag ci wàllum set bi, rawatina ci réew bi di Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di àddu rek wax ci président russe Vladimir Poutine. Moom nag jamono ji ab mandat d'arrêt daal lañ ko daal di visé fa ca kanamu Cour pénale internationale di CPI, ginnaaw nag bu ñu gisee ne rek dañuy jël ay xale ukrainien di leen yóbbu nag ci seen terre. Mu nekk mbir moo xamante ne rek niki talaata kii di Mongolie moom ci jëmmi boppam bokk ci état membre bu CPI nag dañ ko daal di obligé rek mu bàyyi nag li nga xamante ne rek mu ngi koy def ca boobule réew. Ba tey nag ci wàllum xibaar, kii di Lat Diop mi nga xamante ne rek jamono ji moom ci jëmmi boppam dañoo daal di nangul passeport am foofa ci aéroport international bu Blaise Diagne nag, moom nag daal dinay bind ab lettre rek jaarale ko ci avocat bi di monsieur Souleymane Diagne bu ministre de l'Intérieur général bu Jean Baptiste Tine ak avocat bi di sàkku ci autorité yi rek ñu daal di wax seen service yi nag lu tax rek ñu daal di jël nag passeport am ba noppi daal di koy tere mu génn réew mi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.